Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk jullit ak mbokk talibe yi, di amay kaddu yu gàtt yoo xam dañ koy jàllale. Ginnaaw nuyoo bi nag, ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lim naan liggéey Serigne Touba Yàlla defal ko ci ndam. Ginnaaw loolu nag, ñu gën a leeral, ndax ñu bari bu ñu gisee na ñu xam, wante ñu leeral ñi nga xam ne xëy na daal ñu gis xam ne kii yëkkati kàddu gi surtout Cheikh Ahmadul Bachir la, Ibnu Xaadim Rasul, di waajur kii nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy Cheikh Ahmadul Muntaxa, di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu sag. Di xamal nit ñi nag ak taalibe yi li nga xam ne dama dégg samay mbokki bopp ñoo bokkal Sëriñ Tuubaa di ko wax, te mënuma kaa muñaale, mënumaa ñëw leeral taalibe yi ne la ñuy wax ñoom ñoom la intéressé te dara du ci dëkk. Ñu ngi tuumaal sëriñ bi nag, di ko sosal, di wax ci turu sëriñ bi, te la ñuy wax dara du ci dëgg. Ma koy leeral taalibe yi, lu ñu xam-xam-xam kër sëñ Bassirou, yaakaar naa waruñu ma kaa gën a xam, man mi nga xam ne suñu borom boole na ma fa, ñu doon nekk fa sët. Kon ñoom seen intérêt moo tax ñuy wax ak bëgg a influencer nit ñi, wax leen li ngeen xam ne dara du ci dëgg. Ma koy leeral taalibe yi nag pour ñu xam ko bu baax a baax. Looloo tax ma génn, ndax man nawlowuma leen te joxuma leen worma, ndax ñoom dañoo wàcc seen ànd. La ma si jiital mooy boo doonee kilifa, kii fi nekkal Serigne Touba jamono yi ñu toll yëpp dafa fatu woon, war nga booy génn di wax ci turam ngay wax loo xam ne ab dëgg la, wax loo xam ne bu ko nit ñi déggee gëstu ko nañ xam ne li ngay wax dëgg la, sosoo ko, fenoo ko. Wante ñoom lañ doon wax lépp seen intérêt personnel yoo xam ne doon nañ ko am ci état bi, amatuñ ko. Ñu bëgg a jël sëriñ bi dóor ko ci taalibe yi, dóor ko ci état bi. Te loolu may xamal taalibe yi, xamal sénégalais yi, xam ne la ñuy wax ñoom la intéressé, ñoom la concerné, wante Sëriñ Mountakha waxloowu leen ko te defloowu leen ko te àndu seeg ñoom. La ma say jiital mooy ku mel ni Amsa moom Sëriñ Abdou Lahad, ñëpp xamoon nañ bàyyam na meloon ak Abdou Diouf. Waxoon naa ko, dama koy waxaat, doon ñaan si réew mi jàmm, di diisoog Abdou Diouf guddi ak bëccëg te kenn xamu ko woon. Foofu la sëriñ bi taxaw. Moom Amsa nag dafa am lu mu daan am te sénégalais yi xamuñu ko, rawatina taalibe yi ci état bi, mooy da leen daan santaas, di leen fen, naan leen ne leen nañ ko jox passeport diplomatique, mu am ñum si dimbale ay gone. Bu ñu ko mosaan jox passeport yi da koy jaay. État bi dem ba xam ko, dakkal loolu. La sa dolli, da leen doon gëm noonu day sàmm, daa yor ay tool, am ñoo xam ne dañ faa nekk seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu doon ay xale yoo xam ne ñu ngi yowaru Tuubaa. État bi di leen jox, di leen daan ko jàppale, lañ demee daan ko jàppale, ñu dem ba lam daan wax dara lañ ci gisut, ñu xam ne lépp dara du si dëkk, dañ kaa arrêté. Mu dem nag ba loolu fees xolam, xamul fenn fu mu ko waxee, mu gis occasion bi nga xam ne am na barki dem, mu seytaane jaar fi rek, mu ne xaaral ma profité wax xale yi nañ génn dem jëli président Macky Sall pare. Réew mi nag dafa am nu mu tëddee rek, muy réew moo xam ne ñëpp xam nañ jàmm, wante tey bu fekkoon yeneen réew yi la, moom am sa dañ koy fekk fa mu nekk, jëli ko yóbbu ko Rëbës, ndax lam wax noonu waru ko wax ñu lay tudd Sëñ Tuubaa. Xam naa nag ba muy wax àndut ak sagoom, ndax yi muy jëfandikoo di ko gàllaxandikoo moo tax ñun mun duñu bett, ñeneen ñi lay bett, waaye ñun duñu bett. Ay waxam duñu du tax ñu dóor suñuy doom. La ma si dellu mooy am sa sëñ boobu ñuy wax Abdou Samad Amal, moom it war naa xool bu baax a baax boppam, ndax mënatul wax nit ñi lenn loo xam ne nit ñi nañ ci mën a yéemu wala ñu mun see wax ne la muy wax lu tegu la ci yoon, lu dëggu la. Sëriñ ba muy wax ne sëñ Muntaxa woo na président Macky Sall, président Macky Sall daal di koy gàntal lam ko ñaan. Loolu may wax sénégalais yi ne leen loolu amut te dara du ci dëkk. Sëriñ bi waxut ak lenn président Macky Sall, président Macky Sall gàntal ko. Loolu waxi boppam la ak moom. Am na lu mu amoon jamono yi nga xam ne xam nañ ko, ñu bëri da leen ëmp, muy hôpital ba, te yaakaar naa kenn fàttewu ko. Commission ba mu sa amoon 1 milliard 500 millions wala bu ko motut jege na ko wala mu ëpp ko, loo xam ne am na si commission di defar sa dëkk maam, waroo dem di fa laaj xaalis nga xam ne yaa ko war a tabax ba mu àgg, nga dem si président gëmloo ko ne mën ngaa defar hôpital ba, président doy loola jox la ko, nga lekk xaalis ba takkee si jabar di tukki, daanoo toog Sénégal, mu dem ba jeex nga toog biir Touba. Te ñoom xam nañ bu baax nañuy dundoo biir Touba. Ñu bëgg a chantage état bi. Foofu lañ toll nii fi ñu toll. Dañoo jàpp ne bu ñu waxee état bi la leen di woo jox leen ay centaines millions pour ñu mën a waxaat génnaat seen wax yooyu, te président Macky Sall doxewul noonu, da leen na fa ñukk di jokkoo kilifa gi nga xam ne moom la war a jokkool te mot sëriñ te nekkal fi Sëriñ Touba, mot ko sëkk, muy Sëriñ Mountakha. Te président du réeroog moom guddi ak bëccëg. May xamal sénégalais yi ñoom loolu ñuy wax ñoom la engagé, dañuy fen. Sëñ Mountakha waxloowu leen tey, waxloowu leen ëllëg, te mosuñoo dem si sëriñ bi ndax jamono ji dafa fatu. Sëñ Mountakha ne leen jot naa président, ñaan ko, président bañ ko. Loolu ñuy wax noonu dañuy kàcc, dara du si dëgg. Ma koy leeral sénégalais yi. Am na keneen ku ñaan Moodu Mbàkke te nekk assemblée, kooku ab taalibe dong la mën a doon Touba, amu fa benn kàddu goo xam ne war na kaa yëkkati Touba. Gisut sëñ bi, sëñ bi wóolu ko.
Te amul lu sëriñ bi di wax ak moom. La muy wax naan toog naa waxtaan ak Sëñ Muntaxa, loolu may wax sénégalais yi day fen, day kàcc, te na wone image bi mu toog ak Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa génn di wax ak moom. Kon kooku la muy wax politicien la ak waxi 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 fen yoo xam ne moom la concerne. Ñu koy xamal ne nag ñun duñ nangu ki ñu yaakaar guddi ak bëccëg muy Serigne Touba nekk ci kaw suuf mu koy fenal di ko sosal. Ma koy wax nag moom Modou Mbacké ne def très attention, te fu ma ko gisee danaa dal ci kawam, ndax du nangu kii fi nekkal Serigne Touba mot ko sëkk di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ak président guddi ak jàmm réew mi, ak di diisoo ak président, président di fekk si moom sa lam ko wax, ñu ànd seeg moom defee ko ni nga xam ne jàmmi réew mi lay laaj, muy ñëw di sosal sëñ bi, di fenal sëñ bi. Ma koy wax sénégalais yépp xam ne Modou Mbacké moom nekk assemblée day kàcc, day fen, gisut ak sëñ bi, sëñ bi woolu ko, te moom tuuti ne si sëriñ bi bu doon woodu du diisloo keneen lay diisool, wante pas Modou Mbacké moom. May wax nag am na koo xam ne nag moom la fi Yàlla teg mu jiite réew mi, muy président Macky Sall. Loolu na ko nit ñi nangu, xam ne si Yàllaa ko dogal, sénégalais yi wóolu ko, doyloo ko, jël seen carte wootew ko. Kon nag réew mi bu tollee fii am ñoo xam ne dañoo yor seeni milliards, dayowuñ dara milliards yooyu lu dul Sénégal takk. Ñooñu ne sénégalais yi ànd ak seen xel, rawatina góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw, xam ne réew mi réew suñu réew la te kenn waru kaa taal. Ñooñu dañoo yor seeni milliards te dayowuñ ko leen lu dul réew mi takk, bëgg mu mel yeneen réewu Afrique yi. Loolu ñun ñoo ko war a bañ a nangu, xam ne xaalis bu mu ñu jiital ñu yàq suñu réew. Di wax ne réew mi ñun ñoo ko mën a tabax, ñun ndaw ñi, ñun jeunesse bi. Kon nañ àndaat dal, ànd ak patience, xam ne réew mi suñu réew la, waruñu koy yàq. Buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal. Loolu ñu ngi koy ñaan jeunesse bi, di ko ñaan góor ñi, di ko ñaan ndaw ñi, ñu ànd ak dal. Te ñu rus kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak kilifa gu guddeeg bëccëg, te lépp jàmmu Sénégal, jàmmi sénégalais yi la. Te ñu ngi siy xëy guddi, di si xëy bëccëg. Président Macky Sall, lu waaye mënta wax, xam ne mu ngi jàppale sénégalais yi guddi ak bëccëg, ñu nekk ci bonne condition, nekk ci jàmm. Kon nag buñ topp ñi nga xam ne dañoo yor seeni milliards te yéenewuñu réew mi jàmm lu dul réew mi nekk ci fitna, nekk ci loo xam ne bu ëllëgee Sénégal fu ko tuddee dañ naan Sénégal dara nekkut réew moo xam ne réew du fitna la. Loolu nag ñun ñoo ko war a daw, ñun ñi nga xam ne doomi réew mi lañ, te ku mosaan a tudd ci àdduna bi Sénégal ñu ne réewum jàmm la, réewum teraanga la. Loolu buñ ko yàq ñun ndaw ñi. Di wax sama mbokki bopp yooyu nga xam ne dañoo jël seen yenn rakk yoo xam ne ay kàcc, ay fen lañ leen dugal ci wax ñi naan président Macky Sall def na fi lii, def na fi nangam. Ñooñu di wax ñëpp ñun xam nañ leen. Ñenn ñi dañoo amoon seen passeport, renouvelé wuñ ko, loolu lañ jàppal président Macky Sall, ndax ñu commencé nañ génn sosal président, sosal état bi. Wante la ñuy wax lépp mooy koy leeral Sénégal ak taalibe yi dañuy kàcc. Sëriñ bi fa mu nekkoon ma nga fa, mooy bu waree wax xam nañ ko muy jox kàddoom, xam na kam war a wax loo mu génn wax ak sénégalais yi. Wante la ma ko war moom moo ngi koy def ak président Macky Sall guddi ak bëccëg, kenn xamu ci dara, te mu ngi ñaan réew mi am jàmm. Kon nag nañ bàyyi inventé yi ak fen yi nga xam ne ñoo ngi koy fenal Sëñ Muntaxa, te Sëñ Muntaxa yéenu tegul. Am na keneen ku fa nekk ku ñaan Xaadim Jóob, may leeral sénégalais yi, kooku bàyyam Bàcci Jóob Kawlax la nekkoon, te xam nañ ne imaam la foon, te xam nañ lu ko génne ci imaam ba, ndax na ko la mu doon def ma ko na ko su doon noonu la woon. Moo tax ñu dem ba xam ne mënatu doon imaam, ñu daal di ko fay teggee ba ni mu génnee àdduna. Xaadim moomu di wax ne kër ga la fa nekk, kër ga la ma nga Tuubaa, nekkewu fa lenn lu dul intérêt personnel am. Xam nañ ko te yorul kàddu sëriñ bi. Kon bu mu ñu tax a wax moom Xaadim moomu xam nañ ko bu baax a baax. Di leeral sénégalais yi ne génnewul ci kàddu sëriñ bi, sëñ bi waxloowu ko, moom moo jël ca ware boppam def benn audio di wax naan sëriñ bi ñaan na président. Loolu muy wax day kàcc, moom Xaadim Jóob dara du ci dëgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sénégalais yi ne ànd ak dal, xam ne dal moo mën a tabax suñum réew, moo mën a tax ñu nekk ci bonne condition boo xam ne fañ nekkoon dañuy fiy nawaat bu baax a baax, muy réew yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna si. Kon may ñaan ndaw ñi ak jeunes yi buñ topp ñi nga xam ne dañoo bëgg réew mi tàkk te dara ñor leen lu dul Sénégal tàkk ak yàq liggéeyu état bi. Te président Macky Sall ku ko xam xam ne nit kuy ànd ak yar la, nit ku ànd ak dal la, te mu ngi liggéey Sénégal bu nekk ci condition boo xam ne mucc ayib, ñëpp ñu doon référence, Sénégal ñu doon référence ci Afrique ak ci àdduna sépp. Te loolu Yàlla suturaal nañu ba loolu am na, buñ ko yàq. Kon ñu ngi ñaan jàmm ak dal ci réew mi. Di wax nag ne loolu laa bëggoon am lu may leeral ci ñi nga xam ne dañoo génn di sosal Sëñ Muntaxa te la ñuy wax dara du ci dëgg. Kon nag ñu ngi ñaan jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal kilifa yi jàmm, di ñaanal président Macky moom it jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Te ñii di jóg di laaj fitna ci réew mi nañ ànd ak dal te xam ne suñu réew la, waruñu koy yàq. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii nga xam ne muy wàllu justice nag, kooku ñuy wax Ousmane Sonko war faa dem, nañ ànd ak dal, bàyyi lépp ci wàllu justice, moom mi nga xam ne moo ŋànk suñum réew, te képp ku jaaxle fa nga war a dem joytu ko, mu àtte day wax lépp si li nga xam ne moom la àtte. Kon nañ déglu justice bi nga xam ne moo ŋànk suñum réew, te ku jaaxle fa nga jëm ñu bàyyeek moom dossier bi ba mu lam sa war a wax nana ko wax, lam war a leeral nana ko leeral. Bu defee sénégalais yëpp jos ñi ñaan sénégalais yi ak xale yëpp nañ delluwaat ànd ak jàmm ak dal. Kilifa yooyu nag bëgg a taal réew mi, ñu leen xamal ne fa seen maam nekkoon di fay taal Nekkoo leen fa lu dul seen intérêt personnel moo tax ngeen di influencer taalibe yi, di fen, di kàcc, di tudd si tudd Sëñ Muntaxa. Loolu nag ñu leen ndax da ngeen ci génne sëriñ bi, seen i kàcc, seen i fen, génn leen si Sëñ Muntaxa, ngeen xool yéen kan ngeen di fenal ak kan ngeen di kàccal. Wante kii ñu yaakaar muy Sëriñ Tuubaa réeroowut ak président, te mu ngi koy ñaanal, te mu ngi ñaan si jàmm si réew mi, te loolu xam nañ ko, te xam nañ ne du si jóg guddi ak bëccëg. Képp koo xam ne nag wax nga leneen, yaa ko wax si turu bopp ak bëgg si intérêt personnel, wante Sëriñ Muntaxa wax loolu ko. Loolu laa bëgg a leeral askan wépp ñu xam ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.